Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Baye Abdoulaye, Yàlla na Yàlla dolli leeram, di ñaanal Mamadou Makhtar, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ak bépp xalifa bu nekk ci réew mi, Yàlla na fi Yàlla bàyyi ñëpp ci saxal leen fi. Mbokk internet Lou'Bess TV, ñu ngi leen jaajëfal bu baax, di leen ziyaar, di amaan mbégte jàkkaarloo waat yéen ci seen plateau Zikroulah. Zikroulah nag, buñ ko waxee, tàggkatu Seydina Muhammad moo tax ba tax na tey ñu dajee koo xamante ni tàggkatu Seydina Muhammad la, waaye bokk ci njabootu Sayxul Xadim, muy Serigne Touba Mbacke. Tey jii nii taalibeem lan dajeel, Seydina Aline, muy taaliba Cheikh Ibra Fall di boroom na baax. Tey jii moom lan dajeel ci plateau Zikroulah, fas yéene waxtaan ak moom. Seydina Aline, ñu ngi lay nuyu.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Wa inni a'uuzuha bika wa zurriyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, suñ boroom guddal fanam, may ko wér lool, ba naal yi mu naanal Cheikhul Xadim mu defe ko ni mu ko bëggee te naan ko ak moom. Di siyaare baax sëñ Amdi Moodu Mbenda mi nga xam ni mooy xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall te nu bokk ci keppaaram. Daay di siyaare bu baax nag sëriñ Cheikh Lo, borom dina baax loo, moom mi nga xam ni mooy sunu wasila ci buntu kër Cheikh Ababacar Lo. Di ñaanal sëñ Amdi Moustapha Lo, suñ borom guddal fanam, may ko wér. Di ñaanal këru diina yëpp, rawatina sëriñ Seydi Mokhtar Laay mi nga xam ni moo fi doog ci jataayu Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam, ak mbooleem këru diina yëpp rek, ku ci nekk ci ñoom nuyu nan la ngën gi nuyu, di la nuyu, di nuyu mbokk yi nga xam ni ñooy bàyyi xel Lou'Bess TV. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare, ku ci nekk fa nga mënti nekk rek, ñu ngi la fay siyaare bu baax a baax a baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di la nuyu yow soxna Maguette, di nuyu nag ki nga xam ni moo nu booleeg yow, soxna Aji laa bëgg a wax, ki nu booleeg yow muy Serigne Jibi Thiaw Laay Ibnu Serif Abdoulaye Thiaw, di sama xarit, di sama sëriñ, di sama lépp. Xam naa nuyoo bi mën nañ koo yemale foofu ba ci kanam, incha Allah.
Dëgg nuyuwaale bu baax moom mu ñu booleeg moom mu war a jotaay tey bi. Aline, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, dégg na nuyoo bi. Tey ñu bëgg a xam kan mooy Seydina Aline muy yëngu ci sikkar. Moom Seydina Aline moom mu jógee ba Malika, di taalibe, comme ni ma leen ko waxee, taalibe Cheikh Ibra, moom borom dina baax. Tey moom lañ dalal fay sunu plateau Zikroulah. Ñu bëgg a xam, ñu ni seetaan bëgg nañ xam kan mooy Seydina Ibra.
Ah, Seydina Aline de benn ndongo la rek boo xamante ni Thiès la juddoo, jànge fa alxuraan, yaroo fa. Yàlla dogal ñu ñëw Ndakaaru depuis 98 bi suñu wayjur bu góor noppaloo, ñu ngi koy ñaanal suñu borom yokk ay leeram. Ñu ñëw fi, biñ fi ñëwee nekk ci sunu wàllu métier ak yooyu, jàng fi métier ba tey Yàlla def mu lii mu ñu def tey, ñu nekk ay jànkatu xasaayit, di ci nab nabi, di ci góorgóorlu. Waaye daal Seydina Aline daal mooy ab benn ndongo bu xeebu rek boo xamante ni ku bëgg daal, ku bëgg a baax la, te fépp foo xamante ni gis na fa lu baax rek mu fas yéenee daw ngir daw ci loolu. Waaw, kooku mooy Seydina Aline Diop.
Macha Allah, am na solo. Ñu dégg li mu wax ni muy Seydina Aline di jànkatu xasaayit. Ñu déglu yéen ñëpp mbokki internet Lou'Bess TV, xasaayit gi mu ñu wax ne si la ñuy ñëw. Macha Allah, mu fas yéene nu ci may. Ana tey lan la ñuy baaxee tey jii ci bis bi?
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama tasliman. Subhaanahu suuka nafin wa waaxi. Allahu xayyun samadun wa baaxe. Subhaanahu suuka nafin wa waaxi. Wa nahnu fi kanafin manihi min kulli sharrin wa aza sani. Mustamsikina bil qiyaati ahmada. Xayru lana bi mubta wa mubtada. Man xala fi samanin wa baa'i. Amana laahu min al balaa'i. Ajabani xayru baaqin fi xataaba.
Kulli wara xaabima li xaada ataaba li wajhi baaqil maal xadaa nabi lana faratu wa waka wal amru ma xaaba bitu lasi laysa yalxunin walil badalil wali yuxaalidu man kaaba za xaaba ila siwaaya lida tana bi malmaam wa bi daafi ila yidara albaba xulubu man lam yaqibunin ala wajalin wala yulaaxuuna ma raamu wala albaaba yanqaadu li kulla ma raama alkiraami munan wala wuraxa bima li xaada ataaba. Sëriñ bee defar réew mi, moo defarit yam tukki woon, defar yam daa romb ak ña daawal di ñëw Tuuba. Kamaal ak Rasulullaahi mooy mat bu sew bu dootul fay, mat saydul kawnayni lan may borom Tuuba. Fu nuy raaseeti yaa wuutu njol Makka si mbiram, ku lay sikki sakaareere jagleel borom Tuuba. Musal nga nu ci lor, war na nu laa sant ñun fun taxaw, bu dil nga nu géttug naari, jaajëf borom Tuuba. Subhaana rabbika rabbil izzati.
Jaajëf borom Touba, moom la wax moom Seydina Alioune, soldaaru Cheikh Ibra, kam ni mu koy waxee. Seydina Alioune, tey ñu bëggoon a xam, ñi lay seetaan ñu bëgg nañ xam lii nii ban tey ban kañ nga ci dale mooy sikkar si ngay def.
Ah waaw, soxna Aji, njàng mi ñuy def nag, Yàlla dogal na ni bi ñuy nekk daara di jàng alxuraan, nga xam ni booba ñi ngi am 7 at ak yooyu.
Macha Allah.
Ci lañ ko tàmbale woon di def. Nga xam ne ñun keppaar gi ñu yaroo muy kër Cheikh Ababacar Lo, nga xam ne ku nekk xam na ko ci digganteem ak Cheikh Ibra Fall. Nga xam ne Cheikh Ibra am na nataal bi nga xam ni nataal bi ko groupe bi daree, am na ku nekk ci càmmoñam, kooku mooy sëñ Modou Lo chef.
Modou Lo.
Kooku waajuram mooy Cheikh Ababacar Lo, nga xam ne ci saayir nii rek moo magoon maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp.
Dëgg la.
Ñun ci keppaaram fa lañ yaroo, mu nekk sunu maam, ñu yaroo ci keppaaram. Te keppaar googu ku ko xam-xam ni alxuraan la ak xasaayit. Depuis bi ñu nekkee xale nekk ci daara ja, boobu lañ tàmbalee njàngum xasaayit ba tey nii.
Macha Allah, Seydina Alioune, dégg na li nga wax bu baax. Dégg ba mu nekkee xale ba léegi si la ko tàmbalee. Moom Seydina Alioune di ci bay waaram bu baax. Waaye dañuy dégg tey Seydina Alioune, ku ni Seydina Alioune rek ni borom dina baax. Lan moo waral loolu?
Borom dina baax, sama sëriñ la. Sama sëriñ, sëriñ Seex Lo, borom dina baax loo. Nga xam ni mooy sama wasila, ci moom laa jébbalu àdduna ak alaaxira. Yaakaar ko àdduna ak alaaxira. Moom lan may dàkkantalee nag ba naan Seydina Alioune Diop moom borom dina baax loo.
Dina baax.
Waaw, moom lan may dàkkantalee. Moom sama sëriñ la, maa ngi koy nuyu au passage, di ko ñaanal suñu borom guddal fanam. Nga xam ne période bi Baye Fall yëpp ñi ngi ci ndogu Tuubaa yi, di togg ay ñam foofu di joxe. Nga xam ne ñun barki démb lañ fay door a jóge bi nu sëriñ Jibi Thiaw di woo.
Dëgg la.
Te buñ fi jógee ca kanam tuuti fa lan war a delluwaat, incha Allah rabbi, bu soobee Yàlla.
Dëgg la.
Ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu mbooleem ay taalibeem yëpp rek, ñu ngi leen siyaare bu baax.
Di ko jaajëfal bu baax. Seydina Alioune, léegi yow macha Allah, si kër si yàgg nga ci, wax nga ko kam ba ngay tut tànk ba léegi yaa ngi ci. Léegi mën nañ xam tey ñaata album nga jot a génne wala single?
Album nag jénneeguma album.
Génneegul.
Waaw, ndax jénne naa fi ay single nag.
Ay single.
Lu toll ci ñaar ñett. Mais album moom defaguma ko. Parce que njàng mi dëgg la gaa ñi ngi ci.
Dëgg la.
Waaye xëy na danoo nekk ci yeneen occupation yoo xamante ni moo nu gën a occupé ba nga xam ni ni ñu ci war a sooboo dëgg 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 sooboo. Te album xam nga dafa laaj toog jël sa temps, def loo xamante ni bu jénnee rek ñi ngi koy jox seen xol dina ci sedd.
Dëgg la.
Loolu du lu ñuy parax paraxee, lu ñuy togg la mu ñor la. Ndéem Yàlla def na ne ay xale leen, demagun fenn, yàkkamti woon dara daal, ñu ngi ci sunu kër seen yoon rek ba ci kanam.
Dëgg la, dégg ngeen li mu wax, nee na li ñuy togg mu ñor la, moo tax ba léegi génne gu ko. Macha Allah, bu ko génnee rek jox ko gars yi ñëpp kontaan. Ba tax na tey li nga jote génne muy single yooyu, ñi lay seetaan bëgg nañ nga may leen ci bu baax ñu barkeelu ci.
Ah, single yi ñu jot a jénne nag, benn bi maa ngi ko defe woon ci centenaire u Cheikh Ababacar Lo.
Ndeysaan.
Ndax muy sama sëriñ. Bi mu amee 100 at ci suuf ñu koy màggal, première single bi ñu ko defaloon boobu man maa ko jénne woon. Deuxième single bi Serigne Jibi Thiaw Laay.
Jibi Thiaw.
Ibnu Seydina Baye Abdoulahi. Nga xam ni moom sama xarit la.
Dëgg la.
Képp ku ma xool rek dina xam ne kii xaritu sëñ Jibi Thiaw Laay la.
Dëgg la.
Ndax Yàlla noo boole ci lu baree bari. Lépp lu muy def boole ma ci. Fan yii yaakaar naa avant koor gi ñuy wax waxi koor bi Seydina Baye Abdoulaye noppaloo. Ci la ma dugal studio, mooy deuxième single, mooy sama troisième single ci moom. Dugal ma studio, moo woy ci Seydina Baye Abdoulaye. Xam naa bu ñuy woy kon yaakaar naa dañuy woy ci sëñ Ablaye, ndax ñun Yàlla dogal ni ñun moom ñëpp leen bëgg. Waaye sëñ Ablaye daa Yàlla daa dogal day sunum féete. Te li tax ñu gën koo bëgg, Seydina Serigne Jibi Thiaw moo tax ñu gën koo bëgg.
Am na solo, am na solo. Comme ni mu ko waxee, nee na bi mu dëddoo Jibi Thiaw Laay, doomu Serif Abdoulahi, dugal na ko studio, mu am lu mu barkeeloo ci sëñ Ablaye. Ba tax na yéen ñi seetaan ñu déglu rek mu may ñu lu mu barkeeloo ci sëñ Ablaye moom Seydina Aline.
Soppee ngi jooy xarit bu baax mu xëy ni mes bis dootul tiis si man baraw boobule bis. Soppee ngi jooy xarit bu baax bu xëy ni mes bis dootul tiis si man baraw boobule bis. Baay Abdoulaye Thiaw, Baay Abdoulaye, Baay Abdoulaye, yow bisub altine ci waxtu guddi la mbër ma ni mes wuy ji na boromam, Sëñ Ablaye dem na jinaana. Bàmmeeli Yoof yaa am ngeen gan gu rëy te tedd waaw, jigéenu uurul ay ni yaa ngi koy teeroo kiri duwaana. Baay Abdoulaye ma daan uuf njaboot ga toog feex, moo xëy na boo suuf ci Yàlla buur bi. Man de saa fit bi dem na, man saa xol bi raat na, ndax yaakaar ga dem na ci Yàlla buur bi. Asamaaw jooy na la, bàyyi Sëriñ Jibi Thiaw Laay. Suuf si de jooy na, bàyyi Alin Thiaw Laay. Xol yëpp wéet na, sëñ Ablaye dem na ginaana. Baay Abdoulaye Thiaw, Baay Abdoulaye, màgget yéen ana ngeen, seex si xanaa jommi ngeen, alxuraan waa jëlamin, sëñ Ablaye dem na ginaana. Baay Abdoulaye Thiaw Laay, naafila moo lay jooy, am farataay jooy, cey weeru koor waay sa waaja dem na. Sëriñ Abdoulaye Thiaw ëttam ba dey jooy, xayam ga dey jooy, bàyyi Sëriñ Jibi Thiaw Laay, xol yëpp wéet na, Sëriñ Ablaye dem na jinaana, bàyyi laay baax na jàlle noo.
Macha Allah, Seydina Aline, am na solo. Am na solo muy woy bi nga xam ne way na ko sëñ Ablaye mi nuy jooy te noppeeguñu, di ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla dolli leeram moom sëñ Ablaye mu baax mi. Tey jii nag Seydina Aline lii la ñu indil ci sëñ Ablaye, muy kàddu yu am solo, macha Allah, di ko ñaanal rek yal na Yàlla gën a wéral baat bi.
Amiin, amiin.
Seydina Aline, ñu gis macha Allah sikkar tey moom lan la xamee, waaye ndax am na yoo xamante ni tey am na loo ko booleel muy sikkar bi nga nekk day ne activité tey loo ko àndal moom.
Waa ñun nag Yàlla dogal na ni sikar boo gisee doxuñu ci bu baax a baax sax, ñi dañu ci sonal lu baree bari. Mais comme ni ma ko waxee sànq rek, Yàlla daa dogal dañ ci yàkkamtiwul dara. Ñi ngi ak yeneen activité yoo xamante ni ñi ngi nekk ci loolu, ndax am nañu métier comme ni ko ñi ñaame. Bon, di yëngu ci leneen ak leneen ak leneen, ba ci lii ngeen yëngu ni Yàlla dogal na ni ban ci dalee yëngu ak léegi. Def na ay 10 ans ak yooyu di dem.
Am na solo.
Ñu ngi ciy nab nabi ak ci yeneen roq yoo xamante ni daal ñu nu xam moom xam nañ ñun ñu ngi ci. Ñu ngi ci yooyu daal. Lii métier yi daal bari na moom. Métier yi bari na, métier yi bari na, métier yi bari na. Ñu boole kook tamit njàng mi yàqulum dara nag, waaye nag lu mën a am ci àdduna moom jàng xasaayit moo ko gënal. Ndax tuwaasilu aqlaami ilallaahi abidan bila xalwatin wallahu abxa kama ax na. Yaakaar naa njàngu xasaayit rek Lu baree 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 bare doomu aadama bi mën na ko cee faj. Ginnaaw bi mu ci nekkee te dëggal ci. Te tagg yonent bi nag moo gën a fort mboolem métier yi nga xam ne ñu ngi ci suuf. Waaye nag ñàkkul nag am na leneen loo xamante ni ñu ngi ci yëngu. Bu ñu xëyee nekk ci loolu. Saa bu ñu waree jàng ñu dem jàngi daal.
Am na solo. Nee na am na beneen métier boo xamante ni moom lay def di zikrullah bi, lu Yàlla dogal la ci moom rek, moom Seydina Alioune mu koy def. Waaye ba tey rek di sant Yàlla bu baax, comme que moom loolu la ko Yàlla dogale noonu. Waaye dañuy ñëwaat rek pour mu may leen yéen mbokk internet Lou'Bess TV, mu yëkkatiwaat beneen zikrullah rek mu sikkaraatal ñu ko tey, xol yëpp féex, macha Allah. Ñu déglu Seydina Alioune.
Aca bismillah. Kon nag bii bàyyi ma jagleel ko Cheikh Ibrahima Fall.
Cheikh Ibrahima Fall.
Moom mi nga xam ne Yàlla dogal na ni ñu ngi ci, waaw, Baabul Muridiina, ñu ngi ci koor gi. Di ko jox baay mboolem Baay Fall yëpp nag ak taalibe borom dina baax loo yëpp, incha Allahu rabbi.
Xemem la man moo tax ma doon sa Baay Faal, faw ci baatin lamp yaa may suturaal. Xemem la man moo tax ma doon sa Baay Faal, faw ci baatin lamp yaa may suturaal. Cheikh Ibra Faal, xam naa ni yow yaa tax ba murit yee jariñoo ci Seexu Bamba, ña la jiitu xamuñu. Xéwal gi tuuru na te dootul jeexate, ku lekk naan ba man di war laa santati. Xadal nga say noon, ku la bañ du yaatoow ci àddina ji ba keroog muy xëy faatu. Xalilu la yow yaay xaritub Yàlla ka Seydina doom jaadi Ismaayil. Ëllëg la mbir yëpp yi leer nu xam la Faal, waaju la gantu xam ne Yàlla buur la. Iñaan dafay lekk lu baax ni saw wara di lekkee mat. Man sopp naa Cheikh Ibra. Amaana Faal waay weddi la ngir aw jàngam. Tugg ko sut fuuf jébbalu li day naa gëm. Yaaka yow rek a fi feeñal xar baax Faal. Waleel nga ni ngërëm yépp Faal te sollu ni daax. Cheikh Ibra, am Yàlla moo gën am leneen lu dul moom. Sëriñu borom dina baax la moo tax nga am Yàlla Faal andil no ay koom. Cheikh Ibra Faal, yow ku la gëm addina bi coonaam jeex na Faal. Ëllëg yow mal xiyaamati day mucc, loolu neex na. Cheikh Ibra, yow ku la gëm julli na julli juróom, war na weeru koor, añ Màkka Faal, yow amoo moroom. Cheikh Ibra Faal, ate ya doo ca bokk yow ak sa waa kër Faal. Nag ñu ca boole lem du feewook suukar. Cheikh Ibra Faal, yaa tax ñu am taalibe di bay dugub ak gerte muy suñu addiya. Cheikh Ibra Faal, yow yaa gis la buur làkk ca lawxul mahfuus Faal ak law xil maq noon yow Faal tolonoos. Cheikh Ibra Faal, yaa man rijaalu laa yay rawante ay cëppi Yàlla ya Faal dañuy njëkkante. Cheikh Ibra Faal, amaana waay weddi la ngir aw jàngam faale tukku ko sut fuuf jébbalu lii doy naa gëm. Addiya Cheikh Ibra.
Ah, am na solo. Addiya Cheikh Ibra moom Seydina Aline loolu la jagleel addiya Cheikh Ibra, jox ko Cheikh Ibra Fall ak waa borom dina baax yépp. Ñu lay jaajëfal bu baax.
Jërëjëf.
Macha Allah. Waaye tey jii ñu gis tey koor gi ba mu ñëwee ba léegi, yéen tagg ko Rasulullah yi noppali ko leen, chaque jour yéen a ngi ci, chaque jour yéen a ngi ci. Waaye tey ñu bëgg a xam, am nga beneen liggéey boo ko boolee sax, macha Allah, waaye moom Yàlla dogal na ko ci yow. Léegi tey fan nga bëgg mu yóbbu la fa, ndax mën nañ xaar tey kaset yi kam sa yeneen moroom yi wala ay saraano, macha Allah?
Waaw, loolu nag rafet nañ ci njort bu baax. Ndax Yàlla dogal na am nañu annuel boo xamante ni chaque année ñu ngi koy def.
Dëgg la.
Muy sunu anniversaire bi nga xam ni sunu anniversaire bopp la, muy sunu bis bi nga xam ni ñu ngi koy amal Malika.
Malika lay amee.
Nga xam ni chaque année lay am. Bu ñëwee ñu invité sunuy xarit, invité sunuy soppe, invité lépp lu nu am, invité jàngkatu xasaayit yeeg tàggatu yonente yëpp, ñu ñëw ñu àndandoo dundal guddi googu. Te loolu yaakaar naa ci kanam tuuti dootul xajati Malika. Ndax yaakaar naa buntu kër Sërif Abdoulahi Thiaw lañ koy defee. Ñu niy déglu xam nañ ko.
Macha Allah.
Te yaakaar naa day fees dell ba nuy teg ay écran géant, ndax yaakaar naa mbooloo mu bari. Bii paase rek bëggoon nañ ko yóbbu Sorano, mais période Covid bi nekkoon ak yooyu moo taxoon ñu bàyyi woon ko noonu. Mais incha Allah rabbi ñu ngi waajal ay Sorano. Njàngu xasaayid leen ciy séentu bari na, ndax Yaakaar naa dem nañ ci fu nekk nag ci réew mi.
Dëgg la.
Tukki nañ ci fu nekk, ci fu baree baree bare ci réew mi, dem defe ji ko, dikk dikkaat, muy biir réew ak bitim réew.
Ndeysaan.
Mais Yàlla dogal na ni ñu ngi ci am ay projet, ndax nekkuñu bëgg a doon jànkatu xasaayit nii rek, après mu pare ñu pare ñu faatu, déedéet.
Dëgg la.
Mais dañ cee am ay projet ci biir njàngum xasaayit moom yoo xamante ni ñi ngi préparé ay projet yoo xamante ni jëmmi jamono ñu mën a tàggat ay xale yoo xamante ni dañ leen ubbil centre formation boo xamante ni nan la ñuy tàggee yonent bi, kii tàgg yonent bi nan la war a comporté woo, nan la war a mel, lan moo war a jiitu ci moom, nan la ñuy daajee air yi, nangam sangam dugg na fii.
Dëgg la.
Projet yooyu yëpp ñu ngi ciy xalaat, ñu ngi nekk ci kawam di ci liggéey ak ñu ngi ci war a liggéey. Tey ñaan Yàlla suñu borom mu defal ñu ci tawféex. Mais fi ñu séentu njàngum xasaay daal moom, wax dëgg Yàlla kawe na trop, kawe na, mënuma ko misaal, mënuma koo wax daal, lu dul dox rek da ci nekk, incha Allah rabbi.
Dëgg la, macha Allah, dégg ngeen li mu wax, ndax ñu ngi seen projet, macha Allah, di ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla mottali yëpp.
Amiin, amiin yaa
Muy lu am solo, muy école yooyu ngeen di pare ibbi pour xale yi gën a xam tàggkatu Rasulullah yi, jaar si yoon bi ba fekk si leen fi ngeen nekk. Tey ñu bëgg a xam ndax Zikrullah yomb na, ànd naa gëstu wala?
Waaw, ànd naa gëstu. Ndax nekkul lu yomb.
Dëgg la.
Ndax looy wax lu jëm ci yonent bi rek, wala nga koy wax lu jëm ci mag ñi rek, war na doon loo xamante ni looy jàngat la, xam ko.
Dëgg la.
Te des fois tagg yonent bi day laaj li ngay wax nga xam lan la mooy lan.
Lan la.
Ndax di wax benn bayit boo xamante ni xamoo lu mu doon, xamoo lan lay tekki. Yaakaar naa bari nañu koy def nag gaa, mais gënut nag. Li ci gën mooy bayit ba ngay wax nga xam, nga mën koo gëstu, mën a xam ni bayit bi lii lay tekki. Ndax mag ñi, ku ci mel ni Seexul Xaddim, am na xasaayit yoo xamante ni bi mu koy bind dafa nekkoon ci tartar, nekkoon ci mettit lool sax. Léegi mettit yooyu mu nekkoon nag ba taxoon mu doon bind xasaayit yooyu. Léegi nit ki koy jàng nag, léegi bu koy jàngee ba agsi si tartar yooyu noonu, nga xam ni ci bayit boobu nga xam ni Seexul Xaddim bi mu koy bind ci tartar la nekkoon. Léegi bu fekkee yaa ngi jàng ba agsi si bayit boobu, boole kook di caaxaan wala ngay reetaan wala ngay fo, kon yow xamoo kon sëriñ bi bi muy bind kii bi ci yan circonstance la nekkoon. Léegi bu fekkoon nag da ngaa xam ne ci tartar la nekk, boo xasee ba agsi si bayit boobu rek, yow sa xol dina am leen lu mën a yëg.
Lu mu yëg.
Mooy waral nit ki, doomu aadama di mën a jàng xasaayit bu dem ba tollu fenn fi rek, xolam dootu ko mën a muñ rek mu jooy.
Di jooy. Muy jooy. Dëgg la, dañ koy gis.
C'est parce que day xam bayit bi la muy tekki, noonu ya lan lan ko doon def, lan lan ko doon wax.
Ndeysaan.
Moo tax jàngum xasaayit dafa ànd ak gëstu xam-xam, ngir foo ci nekk rek, foo ci toll rek, nga mën a xam ni kat lii lii lay jariñ ak loolu ak loolu. Moo tax ñi ci nekk moom, li ma leen di conseillé mooy loolu: képp ku ci mën a ku yokk sam njàng rek, nga góorgóorlu ci yokk ci sam njàng, ndax gëstu daal du doy. Waaw, gëstu du doy, waaw.
Gëstu du doy, loolu la wax moom Seydina Aline, muy lu am solo. Wax na dëgg, nit ku looy dugg rek danga koy xam. Dëgg la, gëstu dafa am solo. Kon ñi ndaw ñi nekk ni ci yoon bi di ñëw te macha Allah, nanu gëstu bu baax.
Macha Allah, incha Allah.
Léegi ñu bég nañ ci question yi, macha Allah, waaye ñi lay seetaan bëgg nañ ba tey doyalu ñu nga may leen rek leneen loo leen barkeeloo rek.
Incha Allah rabbi. Waaye ñun de moom Lou'Bess TV lañ fi nekkal. Ndegam Yàlla dogal ni ñu ciy tare bi tey, li ñuy njëkk a ñaanaat sax mooy ñaan suñu borom mu kàttanal leen ba lépp di bees.
Dëgg la.
Waaw, Lou'Bess TV daal na lépp di bees rek, boole kook askan bi ñi koy seetaan ñëpp di bees, te boole wax gaa yi nag nan abonné ci site bi.
Dëgg la.
Boole kook di partager, di aimer, incha Allah rabbi, te xam ni fii moom télé askan wi la. Ñun ñoo ko moom daal, ñun ñooy borom. Kon bu ko defee, fan nga bëgg ñu dugalaat la far? Bu ko defee
Foo ñu dugal rek may, foo ñu dugal baax na.
Ah, fu mu la dugalaat baax na. Waaw, baax na. Kon léegi nan xoolaat leen rek lu nu mën a bégaleyaatee mbokk yi.
Dëgg la.
Incha Allah rabbi, bu soobee Yàlla ak yonent bi, incha Allah rabbi.
Dëgg la.
Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Yasuru rasulullahi xaati bi mawlidi yadumu lana bisran ya fi xayra mawlidi. Waxaali ilahi kulla duurin bi jaay man loo daaraqaati duna laxwil wa mufsidi. Muhammadun almuxtaaru lam yaati mislo walaysa yaji mislun loo ni'ma sayyidi. Marami min almawla ataani bila zal bijaayi sabilala min almuhammadi. Wasiqtu bi rabbil arsi abdan lobi wa ma zala qalbi bi rida za taqayyudi li xayri lbaraya min ilamin busaratun ولي قاد عسيسا به نفس تعتدي. داني إلى إحياء سسار كونه لخير الورى زرفا هوى كل سوددي. هدياتنا تذفو لدى الله سرمدا ولا المدايد إلى خوي زيدتي. هوانا انتهى للحق والحق دلنا بقدام ذي رشد عدا كل مرسد. إلى خيرنا تنو مفاسد كلها وتنخو لنا خيرات من خير منجدي. زببت لخير الله ما لم يلح بي وجبت لخير دار مولاي خسدي. إلى الله بالمختار وجهت ما بي هويت سلالا سافيا خير مولدي.
Am na solo, addiya Seex Xaadim moom Seydina Aline moom la ñu jaajëf jagleel bu baax tey ci émission Zikroulah, di ko jaajëfal bu baax, kontaan nan bu baax. Tey jii Seydina Aline la woon, borom Zikroulah, mu jógee ba Malika di taalibe Seexul Xaadim, comme ni ma leen ko waxee woon. Gi ngeen lim fi yëkkati yëpp tey jagleel ko kii di Seexul Xaadim, waaye way na fi kii di Sëñ Ablaye, di ñaan Yàlla, Yàlla dolli leeram. Ba tax na tey jii ñu ngi koy jaajëfal bu baax, di ko jox kàddu mu tàggu ñi koy seetaan ñëpp, bég nañ, macha Allah, Seydina Aline.
Waaw kay, jërëjëf soxna Aji, ñu ngi lay remercier yow it bu baax a baax ci dalal bi ak invitation bi, di la ñaanal suñu borom kàttanal la ci ba mu bokk ci émission yi nga xam ni moom la Yàlla yi gën a nangu. Waaye tamit mu bokk ci émission yi nga xam ni moom la nit ñi tamit di gën a seetaan, mu dem ba kawe sa njort, ba plateau bi di xat lool, nga xam ni chaque un mois nga koy def. Suñ borom mën na ko, sponsor yi tamit ñëw dugg ci. Suñ borom mën na ko, ndax Yàlla mooy maye. Te ñun ay jaam lan, bu ñaanee toroxlu rek Yàlla mën na noo may. Maa ngi lancé appel na sponsor yi ñëw dugg ci émission bi, dugal ci seen loxo, ndax yëfi diine la. Te ñun dinañ ci def ay jéego, incha Allahu rabbi, bu soobee Yàlla ak yonent bi, incha Allahu rabbi. Ñu ngi lay sant bu baax, di ñaan ci émission Zikroulah bi daal, Yàlla na ci suñu borom teg loxo bu baax a baax a baax. Di la sant bu baax ci yëg gi ak yitte ji, ndax depuis ñu boole ñu la ak yow, soxna mu jaar ci soxna Maguette mi ak Serigne ji bi, nga def ci ay yitte lool. Chaque instant nga woo ñu, nemmee ko, ñu laaj ñu fan nga yëfi toll. Loolu rek yitte la, te nit lu muy def da ko war a jox yitte, bu ko bëggee mu jariñ ko. Ñu ngi gërëm baax tamit soxna Maguette, moom it di ko ñaanal suñu borom defal ko tawféex, incha Allahu rabbi, ci kàttanu suñu borom. Di ñaanal waa télé bi yëpp nag, caméraman yeeg, réalisateur yeeg, monteur yeeg, ñëpp rek ñu ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen tawféex, defal leen kàttan bu baax a baax a baax a baax. Di sant bu baax nag Serigne Jibi Thiaw, ndax jataay bi bu amee Yàlla ci loxoom la ko jaarale. Moom su ci lu ma woo rek damay dagg sama yitte yëpp ñëw wuy si ko. Yàlla xam ne bi may woo fekk na boobu aw ma jot. Xam naa ne aw ma jot boobu, maa ngi biir Touba, mais dama ni ko maa ngi nii ñibbisi naa, ndax bëgguma mu bëgg dara ci man rek muy jafeek yooyu. Moo tax dama ni ko maa ngi sama kër, ñibbisi naa. Ba ma xëyee nag ca suba sa ci laay door a ñibbisi, ngir fonk ma ko fonk. Maa ngi koy ñaanal, missionnaire la, ku bëgg sëñ Ablaye la, ku ko nangoo liggéeyal la, ku nangoo sonn ci taalibi sëñ Ablaye la, te lim defar ci ay ndaw kenn xamut nu mu toll. Kon ñu ngi ñaanal ci barke Sërif Abdullah way juram ba, suñu borom kàttanal ko ba yéene bi mu am ci ndaw ñi, am ko ci jullit yi, mu defe ko ni mu ko bëggee. Maa ngi siyaare bu baax nag Malika gi ma jugee, bàyyiwuma kenn, xam naa ni temps bi jeex na, waaye Malika gi ma jugee daal ñëpp maa ngi leen di gërëm. Di gërëm sama waa kër, sama soxna ak samay doom ak sama waa kër ñëpp rek maa ngi leen gërëm. Di gërëm bu baax nag kenn koo xamante ni ku sori ci man la, wala ñaar sax laay wax, muy les deux jumeaux marabout yi, samay sëriñ lan, samay xarit lan, muy sëñ Moustapha Yum ak sëñ Bassirou Yum, nekk tali bi xonk di faj ay aajo. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, di leen ñaanal suñu borom defal leen tawféex. Di siyaare bu baax sëñ Ablaye Diop borom xaas, moom sama xarit la, sama lépp la, wax dëgg Yàlla, di ma nemmee ko fu mu toll, di sonn ci man it bu baax, moom it maa ngi koy siyaare bu baax a baax a baax. Di siyaare bu baax tamit soxna Ayda Diop, soxna Ayda Diop moom Serigne Saliou, nga xam ni jàllaa bi bii mosol bi mu yëgee dama fay war a ñëw rek, daa yëkkati jàllaa bi jox ma ko, ni ma boo demee ma def ci émission nga ñaanalaaleel ma ci. Soxna Ayda Diop disponible na ci moom, ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawféex ci barkeb Serigne Saliou. Di siyaare baax soxna Yaay Fall, man ak moom danoo collaborer di liggéey ci lu baree bari ci wàllum baatin, muy sama xarit nag.
Maa ngi koy ñaanal bu baax suñu borom defal ko tawféex ak soxna Ayda Diallo ak vie borom këram ak Mamadou Lamine ak waa kër ga ñoom Xaadim Maam Say, ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn daal. Xam naa moo toppee gërëm bi daal mën naa gën a gudd, waaye di gërëm nag sama benn sëriñ boo xam te ni ku sori ci man la, muy sëriñ Maam Cheikh Lo moom, waaw, moom sëriñ Mor Lo wàlli du sëtu Cheikh Babacar Lo, sama xarit la. Maa ngi koy gërëm bu baax, di ko ñaanal, di sant bu baax sëriñ Cheikh Lo borom dina baax, di ñaanal suñu borom guddal fanam may ko wér, barke Seexul Xaadim. Ñu ngi kontaan bu baax tey jéggalu bu baax a baax, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Amiin, amiin, amiin. Seydina Ali, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la jaajëfal si tey si li ñu nangul si ñu invité bi tey fii ñu dajale tey ci plateau Lou'Bess TV mu émission Zikroulah. Di la jaajëfal bu baax, di jaajëfal sëñ Jibi Thiaw Laay mi nga xam ne tey moo ñu dimbali ba ñu jot si yow tey nga nangul ñu lii yëpp, ak soxna Maguette. Di nuyu ñëpp, di leen jaajëfal waa Lou'Bess TV yëpp, mbokki internet Lou'Bess TV, di leen jaajëfal. Lii la leen indiloon seen plateau Zikroulah, di leen wax si beneen yoon. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.